Wax yëpp dama see jaar. Xëy na moom jaaru si, moo tax na xamu si lu bëri.
Jaaru ci.
Waaw, xëy na gaa yi la gis rek ñuy wax noonu, mu jaar, muy jaar si loolu. Waaw, mais man moom jaar naa si lépp. Waaw.
Nee na gaal gi nga serfee, nee na na nga fexe ba booy bëre si, na nga àndaale sa mag Siteu. Daan la ba pare boole ko ci. Nee na gaal gi fi nga ko ser baaxul.
Waaw, xëj.
Nana garaaw. Demal, demal.
Acca.
Waaw, moom li mu yenu nii naka yennee ko ba pare, mu doog a xool keneen. Waaw, bu ma ko tegee lu miti ba pare, dina tal leneen du dul da si tegaat keneen. Incha Allah rabbi.
Mais Reug Reug, Bombardier diisul ci Reug Reug. Pression bi amoo pression, ponkal mu toll Bombardier war a jàkkaarloo ci biir géew.
Man bu ma demee bay tiit sama moroomu góor, ma bàyyi bu rek la laay tiit si Bombardier, punkal la wala nangam sangam naaw.
Nee na géew ba mooy doon capitaine géew bi de.
Nee na mooy diriger la.
Mooy diriger géew bi.
Non, Bombardier xëy na lim reeroon moo neex rek, mais Bombardier damaa mën a diriger.
Moom laa diriger.
Non, non, Bombardier du diriger. Moom na taxaw rek.
Mais moom daa tàmm dox.
Tons, yow taxawal rek. Non, Bombardier du dox sama kaw moom, boo bëggee dégg-dégg.
Du dox sa kaw.
Non, non.
Da koo ñeme ñun wala?
Non, du ñëw. Wax jee fi nekk nii rek, mais gis nga kenn ku ne boo tëddee sa néeg di nga xam bu baax. Wax jee fi nekk, yéen lay tëwëri nii rek. Bombardier.
Waaw.
Yéen lay napp nii rek. Yéen lay nappale. Baax na bala 24.
Moom day mbër boo xamante bi nii pied gauche lay jiital. Te pied gauche boobu mooy jiital, yaakaar naa ne bëri na ak champion yu bëri. Yor na benn arrêt droite boo xam ne yàgg naa jeexal ay làmb. Modou Lo jël na ko kaw. Balla Gaye 2 jël na ko kaw song. Eumeu Sène aussi tamit jël na ko kaw. Est-ce que crochet droite boobu mënul yàq làmb?
Waaw, mais xam nga tey jii coup boo koy xool rek mën na bañ a am puissance bi ak boo ko xoolulee. Waaw, ndax ñun moom ñu ngi liggéey. Ñu ngi liggéey nag, du ay wax, maanaam lu ñuy jëfe la nit ñiy gis. Te si kattanu suñu borom dinañ ko jëfe, incha Allah rabbi. Waaw, man ñaari pied lépp la, lu ma neex laay teg, man amuma si problème boobu.
Man mosuma gis ku manipuler Bombardier ci carrière am, manipuler ko, jaay ko doole, daan ko. Est-ce que mën nañoo xaar loolu yow ak moom?
Bien sûr.
Mosuma gis mbër def ko ko de.
Bien sûr, ndax làmb nañuy def.
Mën nga koo manipuler?
Bu ma demee ba mënuma manipuler Bombardier, kon lan laay entraîner, lan laay daj ay coono, kon jaru ko.
Mos nga am adversaire bu toll ni moom ak poids bi mu yor?
Bien sûr.
Ci arène bi.
Bien sûr.
Kan la?
Gris 2, bi may bëre moom si Gris 2 167 kilos la. Gën ko nekk xale. Boobu maa ngi posé 122 kilos.
Est-ce que bokk nañu xeex ñoom ñaar?
Bombardier bu ñu taxawoon nii si balance la, du ma ëppee 10 kilos.
Ah?
Non, non. Du ma ëppee 10 kilos.
Mën la ëpp 10 kilos?
Non, non.
Poids bi nga yor tamit, man su ma seetloo dafa mel ni sa poids dafa gën a yokku nii.
Xanaa déggoo ma laa la, dama ne la.
Dafa wàññeeku.
Dégg dam, non, man moom noonu laay def, man professionnel laa, nu ma bëgg a mel dama koy mel, ndax sama yaram antal naka, xale laa. Mais damay wax lu tuuti te bëri, mooy maanaam Bombardier yéen lay nax, mais mun mënuñoo nax.
Yéen lay nax, yéen lay nax bi, ça veut dire que da ngaa jàpp ne li muy wax noonu da koo mënatu la def ci.
Non, mënat, dañ waxante dëgg, mënatu ko, wax jee fi nekk nii rek.
Mag nga ko jàpp fi nekk nii de.
Non, jàppewu ma ko mag. Xam nga tey ji
doon def âge bu am ne ci la jëlaat
roi des arènes. Te da ko bëgg a jëlaat buur.
Moom laa lay expliquer, nee naa la napp kenn du ko njiit. Waaye kenn du ko njiit. Waaw, mais le 24 soreetul. Na taxaw rek dëggal boppam, incha Allah.
Mais Reug Reug, gis nañu ku Bombardier dal Yékini, mu am lu mu wax. Waaw, mu dal Modou Lo, mu am lu mu wax. Il paraît que Modou Lo dem ba Fass di faju. Est-ce que yaa ngi sóoraale koom boobu? Parce que boobu léegi daa ni mag la, mag la, mais am na force de frappe. Est-ce que boo jëlee koom tey, lan mooy xew?
Jamono boobu ak 2023 bokkuñu.
Ah bon?
Waa ko foofu.
Ok, moom daa mel ne xeex boobu ci la insisté, parce que moom nee na manager am Aline Gueye xam na li mu signé ak Père Pala mii.
Mooy MMA, waaw.
Te promoteur bi di Jamaïcain aussi tamit nee na bu fekkee ne da ngeen a bëre jël am te xeexu leen, du ngeen jot seen reliquat.
Dóorante kay MMA lañ ko wax sax ci combat.
Nee na lambi door la signé de Bombardier.
Non, Bombardier man da xeex ak man MMA.
Ah.
Non, non.
Rek jegeñal la micro yi nga dellu ci loolu nga waxoon. Nga ne Bombardier.
Bombardier man da mën na xeex ak man MMA.
Yaa ko mën ci MMA?
Bokkuñu sax.
Ci MMA.
Bokkuñu.
Lan moo leen Ci MMA.
Niveau yi tolloowuñu. Tolloowuñu, déglul, niveau yi tolloowuñu, capacité yi tolloowuñu, xeex bi tolloowul, professionnel yi tolloowul.
Yaa ko ëpp lépp ci MMA.
Bokkuñu.
Bokkuñu. Mës ngaa gis Bombardier dóor tànk? Non, dóor tànk.
Déglu li mu lay wax.
Déglu li may wax.
Maa ngi déglu Père Fall.
Gis nga Bombardier mu dóor tànk? Xeex
Waaw, xeex bi da koy def.
Lan lay xeex? Loolu du xeex.
Waaw, li muy def du xeex.
Da ngay ñëw mu xeex ak yow, nga ñëw mu daaneel la, toog sa kaw di dóor.
Ok Babacar, ba tey dañuy ñëwaat ci question bi comme ni ñu koy waxee. Moom tamit mu nekk benn mbër boo xamante bi nii ci biir làmb, yaakaar naa ne ay preuve def na ko. Reug, lan moo la may tey nga jóge ci Sa Thiès, am fi defar tër recours, dem bëre jeeg Bombardier directement, te am ñu bëgg na bëre moom, mënuñoo bëre moom? Lan moo la may loolu?
Fulla ak fayda, gëm sama bopp, gëm ni man damaa war a doon roi des arènes, loolu moo ma ko may.
Macha Allah. Aca Thier.
Waaw, Reug, ñu ngi lay siyaar, di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Ah, bu ñu déggee tey ci communication, dafa mel da nga xaw a am tuuti naagu booy demee. Dañuy gis kii di digganteem ak Modou Lo, Modou Lo da ko échec, Balla Gaye échec, ndax yow loolu di nga mën ñëw pour réussir ko?
Xam nga tey jii maanaam ñun dañoo ànd ak suñuy mbokk di liggéey. Ñun du ñu mës a naagu. Adversaire la comme adversaire yi ñu doon am rek. Yaa may dégg? Cër bi dañ ko koy jox, lépp dañ ko koy jox, mais jour ba ñun ñooy xale, ñun ñooy xale. Làmb ji ñun ñoo koy neexal, ñooy fecc fecc mi, ñooy xeex, ñooy bëre, ñooy daan ci kàttanu suñu borom. Mais musuma kaa xeeb. Champion la, def na fi lu kenn deful. Kon bu ma la déggee li ngay waxee nii, day mel damay xeeb Bombardier. Non, jamais.
Nee nga moom du adversaire, du arrière adversaire am. Ndax bu arbitre sifflé si kawam nga jëm?
Si kàttanu suñu borom, 2 minutes yi ma wax du ma si jóg, incha Allah rabbi.
Da ngay bataille wala qu'est-ce qu'il y a?
Lépp lu ma bataay da nga ma mës a xamee ak wax loo xam ne du ma ko def.
Des fois lamb.
Non, damay laaj laa, da nga ma mës a xamee loo xam ne du ma bu ma waxee du ma ko def. Man lu ma wax dama koy def.
Ok, ba tey Thier, dañuy ñëwaat ci par rapport ak poids bi nga xam ne yor na ko. Dañu gisoon ci combat ak Sa Thiès, Reug Reug amee benn masse bi ba expert yu bëri ci làmb ne lii da koy teree bëre. Donte combat bi combat rapidité la, bi ñu ko jëlee ngeen def ay quelques rotation yu gaaw. Lan moo tax Reug Reug dem tojaat yaram bi yëpp ba yor poids bi nga xam ne ba muy bëre mbapat ñoom Serigne Ndiaye de, ñu ci mel ni Franc, ñu ci mel ni ordinateur? Lan moo tax nga dem chercher jiwaat poids boobu? Combat bu rapidité wala bëgg a cons combat bi, wala lan moo tax nga moom?
Non, xam nga tey jii maanaam ñun ay professionnel lañ, ñun dañuy liggéey rek. Xëy na poids boobu yéen a ko gis, mais man gisuma loolu. Xëy na gars yi ñoom ñoo gis loolu rek, mais man moom damay liggéey rek, doon xale, gëm li may def, bëgg li may def, waaw.
Ok, combat bi lan lay représenté ci carrière bi? Parce que tamit moo xam gagné ko wala nga niil ko wala nga perte ko, am na lu muy def ci sa carrière, surtout Bombardier bi nga xamante bi nii ñi ko daan ci làmb bariwul. Boo dee xool VIP ñi fi dàq bëre da leen a daan, Tapha Gueye fi dàq bëre da koo daan, Boy Kaïré fi dàq bëre da koo daan, Zallo da koo daan, dafa daan Balla Gaye, daan Modou Lo. Kooku tamit nga am tàkkusaan ak moom, après génn ci, fan la mën a yóbbu Reug Reug ak lan lay def ci carrière?
Waaw, boo seetloo maanaam tey jii bu bokkee sa palmarès rek day rafet, ndax comme li ma la wax rek, doon na fi roi des arènes deux fois te champion la. Kon kooku bu bokkee suñu carrière rek, ñun suñu fierté la te ñu ciy kontaan, waaw.
Jamaïcain bi tëgg combat bi tamit, seen relation yéen ñaar, comme ni nga ko amee la ko Bombardier amee ak moom. Ana lan nga koy wax dalal xelam pour amateurs yi aussi tamit ñu ñëw mën ko wuy si en masse?
Non, man bu doonee sama côté rek moom, man xelam dal na. Waaw, ndax combat bi boo xoolee combat bi jën waxaale ñu sa lu yàgg. Waaw, waxu sax waxu ay nekk fi di waxaal li ma bëreeg saakees kam xaaj xaaj nañ ko def pour bëgg bërë kii prix bi. Yaa ma dégg? Kon mu doon koo xam ne tey jii dafa bàyyi lépp doon xale comme ñun. Kon kooku ñun duñ ko wax dara, mais daal le 24 incha Allah dina xam ne ni ay góor la ko seexal. Waaw, te man moom ku ma xam-xam si mobilisation. Waaw, ñëppay ñëw. Waaw, waa Joal ñëppay ñëw, Petite Côte bi ñëppay ñëw. Waaw.
Ayca Serigne.
VAR dafa am léegi ci làmb ji, VAR. Kan mooy dem VAR benn? Kuy dem VAR?
VAR maanaam?
VAR dina am ci combat bi.
Kuy dem VAR?
Comme?
Comme maanaam daan dem xooli VAR wala?
Non, ah, Bombardier kay dama koy daan ba toog si comme ay VAR lan? VAR lan?
Quatre appuis am na aussi.
Waaw.
Te léegi quatre appuis dafa commencé yàq làmb.
Waaw.
Léegi mënoon xaar wëlbati ku ñuy gàng. Wala toog si biir bi. Wala dem ardo.
Mais moom si moom lay Si moom lay dépendre. Waaw.
Li am suba Yàllaa ko xam.
Xam nga lu si moom lay dépendre. Tey jii, xam nga, tey jii man na maa ñëw si géew bi ne lii laay indi, ma ñëw ba si géew bi, ma gis ka mu changé, da nga indi leneen, n'est-ce pas? Waaw, noonu la quoi, jënd ak jaay la rek.
Bi nga
Nga xaale ba jubóo.
Bi nga dajeeg sa adversaire Sa Thiès, bi nga paree dañoo gis ni yow yaa ko njëkk a amaat combat. Lu waral loolu?
Waaw, ñun xale, ñun ay xale lañ, dañuy liggéey te lamb dafa yaakaar si ñun. Waaw, lamb dafa yaakaar si ñun te ñun roi des arènes nañu war a doon. Loolu la quoi.
Roi bi dafa mel ni da nga ko jël rek nii daal, loo gis la yow.
Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak fekk rek, incha Allah.
Ma ne roi bi 1er janvier lañ koy jongante de.
Waaw, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
1er janvier lañ koy jongante de. Non, mais balaa muy tàggoo, da non, da nga bëre benn combat à l'usure ci sa combat arène, mooy sa combat ak Elton. Xam nga moom poids lourd la, super lourd. Combat bu yàgg ngeen bëre, mais ngeen bëre bëre bu metti, nga daan ko jël bu rëy. Ndax Bombardier mën nga bëre ak moom, maanaam di nga yegg ak moom ci combat bu yàgg bu maanaam boo ñëwee fekk fa la nga ko war a fekk?
Mais ba xam nga moom, Elton moo gën a diis Bombardier.
Ah.
Elton moo gën a diis Bombardier.
Waaw.
Mais est-ce que moo gën a diis Bombardier yooyu rek?
Waay. Si, moo ko gën a diis. Si, kii dafa diis kaw ak suuf, kii diis kaw.
Ku diis a kaw?
Bombardier.
Kon ci suuf da nga ne daa kii.
Non, waxuma la daa yaraax la, yow yaa ko wax.
Ah déet, yaa ne.
Ah, dama naan yow yaa ko wax, man waxuma ko de.
Maa la ko wax. Maa lay keroog Bombardier dafa am lu mu wax, nee na moom dafa am lu mu xam si yow te yow da nga kaa umpale. Mu teg si ni daf la bëgg a noggatu, bu la noggatoo pare nag jël sa doomu ndey ki nga xamante ni sa waay la, takki ndaa bu mag, boole ko si noggatu bi. Lan ngay tontu si loolu?
Waaw, Bombardier lamb rek la ma xamee de. Maa nga seetaan naa ka muy wax ne xam na ma, ma wax ko nag man Babacar ni mu ma xamee yow xame woo ma noonu, ndax Babacar damaa topp si làmb, mais bu may xam si làmb rek la may xamee, mooy maanaam téye na téléphone am bës Reug Reug xool, loolu la xam si man, mais xamul si man dara wax dëgg Yàlla.
Côté noggatu bi nag?
Non, mënumaa noggatu. Kuy noggatu da ngay noggatu, da ngay dem noggatu sa doom. Man du ma doomam, voilà.
Ok, jaaro yi fi mu ne téye na fi mbapat nag.
Waaw, nee na moo la gën a xam sax caaro.
3 mois wala un an, xam fi loo fi xamul, téye fi mbapat kenn mënu koo daan.
Non, waaye boobu man boobu yow boobu man maa ngi jàngi, boobu maa ngi jàngi, boobu damaa xam.
Jël samedi, jël dimanche.
Ah waaw, mën na nekk, mën na nekk le, mais man wax dëgg Yàlla loolu moom, wax dëgg Yàlla, boo bëggee dëgg-dëgg musuma kaa gis man, mais man na nekk ndax boobu ñun ay booy nañ, Ay temps nañ quoi, waaw.
Ay temps la.
Ayca mu tàggoo.
Sa relation Modou Sène lan la? Booy boobu.
Kan? Modou. Modou sunu kilifa la, sunu waay la, sunu mag la. Waaw, ndax dafa doon nit ku baax. Waaw, day sonn si ñun, di dégg lu ne ndax ñun moom ak Leyti. Da leen di ñaanal rek Yàlla suñu borom defal leen jàmm, ndax sama soxla du mës a taxaw. Waaw, du mës a taxaw si ñoom.
Xaar caare doon
Maanaam boo amee soxla taxaw.
Non, du taxaw, du mës a taxaw. Bu ma waxee rek dañuy def. Kon dama leen di ñaanal rek ñoom ñaar, Yàlla suñu borom defal leen jàmm, ak sama boy yi may àndal nii, ku su mel ni Birane Seex, ah Momu, ah usine bu nangal ma, ah Momu Thiaré, Kolifay, ah Dacia. Waaw, ñooñu, Bukar John, Bukar Diop, ah ndax ñooñu guddeeg bëccëg ñooy nekk, ñooy entraîné suba ngoon, guddeeg bëccëg. Dama leen di ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Écurie waa Thiaré Géej yëpp maa ngi leen di nuyu, ku su mel ni Khadim Ndiaye 2, Khadim Ndiaye 1, Ousmane Diop, Baye Mandione, Issa Pouye, Ahmed Dem, ah gars yëpp, samay morom yi fa nekk, ñoom Ran Diop, ñoom ñëpp, ah ñoom Brise de Mer, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, ay
Bu ñuul.
Bu ñuul, tarkinaa bu ñuul bi. Maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax nag, di oo waa Thiaré Géej nañ ñëw jàpp si làmb ji. Làmb ji seen làmb la. Waaw, bu ma limee daal damay juum. Maa ngi oo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Seba, ah Seba Ndiaye, maa ngi lay woo si combat bi, ñëwal nga jàpp si combat bi. Di la wax combat bi sa combat la. Abo Fall ak Nogay Fall yëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Waaw, di leen wax combat bi seen combat la. Malick Gakou, maa ngi lay woo si combat bi, nga ñëw jàpp si. Waaw, docteur Macoumba Diouf, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, gis nañ ni nga si taxawee. Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu, bu ma limee daal damay jum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg loolu te wér. Di nuyu ñoom góor yi dokeer yëpp, maa ngi leen di nuyu. Buur mool huit, Mol 2, ñëpp maa ngi leen oo si combat bi, nañ si ñëw jàpp. Ndax combat bi doon na combat boo xam ne bu ñu am solo la.
Combat bi course la daal. Daa mel ni Père Palla day course.
Jour boobu nag, jour boobu lan ngay dee waaj? Parce que gis nañ sa combat ak Sa Thiès, nga am loo dee Seex, dernier moment bi songo moom ngeen tàppante loxo, Seex jóg bàkku dem wuti ci mikaay bii bu demee ba ngeen jeex tàkk.
Ba daal yi génn, lépp génn.
Daal yeeg yëpp génn. Bombardier des faak kenn, nga des faak Seex. Sañ nga koo dee ne ko xaaral ma libéré ko 2 minutes ñoom ñii.
Incha Allah rabbi. Incha Allah.
Loolu ngay wax.
C'est bon.
Père day ñëw ci course yow.
Ah.
Mais nag sànq ba tey damay dégg say kàddu nga naan man professionnel laa, professionnel laa. Fan nga teg loolu noonu à chaque fois ngay wax loolu noonu léegi?
Ah, yow gisoo ko international.
Père doo ko bàyyi mu toog.
Ñëwaatal, ñëwaatal, ñëwaatal si question bi.
Reetaan ko rek, reetaan ko.
Ok. Professionnel maanaam si yow li ngay liggéey nii, lan nga si professionnel nga non? Kon jéena.
Kontaan ci yow. Léegi looy wax presse bi?
Waaw.
Sa kàddu bu mujj ak presse bi.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, ah, presse bi. Waaw.
Parce que sax moom ngeen ñu waxoon, après Modou Sène moo woo ko.
Waaw, du yoon de. Non, du yoon de, ah.
Baax na, bu ngeen entraîné, bu ngeen doxee da ciy baax.
Waaw, di sant presse bi, ah, ndax amuñu seen fay. Waaw, di leen masa coono nag, ndax waaw, yéen a ngi def seen liggéey li mu waree. Waaw, yéen a ngi dégg lu ne nag, mais góorgóorlu leen rek, xam ne àdduna moo tëddee noonu. Di leen sant, di leen gërëm, ah. Te ngeen di dugal lu rafet nag. Voilà. Ba ngeen bàyyi bind yi ngeen di bind yu ñaaw. Dégg pour gars yi bëgg kaa seetaan. Bàyyi leen loolu. Loolu baaxul. Waaw.
Père Palla moom loo koy wax, sa père mu ngi kaas sànq ba tey. Père a ngi kaas rek di tontu.
Kii moom sama papa la, sama lépp la. Ay cadre ménagère moom nekk du sama diggante ak moom. Ndax waaw, sama papa ndeysaan.
Yéen xamante ngeen. Yaa ngi woon ci Père Palla.
Kii mooy li may wax rek. Sama papa la, sama lépp la. Sama papa ndeysaan bi mu nekkee si jarul sax wax, mais maanaam kii moom dafa doon koo xam ne si man, yàlla na suñu Yàlla borom bàyyi ba si kanam ak kanam rek. Waaw, amul lu may wax si moom ndax mënumaa wax si moom lu bëri. Di nuyu sunu père président écurie Thiaroye, di ko Baye Mandiaye Ndour, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, ñëpp la uuf. Xamul kii mbër mu mag la, xamul kii mbër mu ndaw la. Di sonn si écurie Thiaroye. Kon dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm bu baax a baax a baax. Waaw.
Momo lu muy indi le 24? Momo lu muy indi?
Waaw, di après ça na ko tëj. Waaw. Ah?
Momo lu muy indi le 24?
Lu bees tax. Lu bees tax.
Rythme yooyu.
Wallaay lu bees tax. Lamb ji maay borom, maa ko moom. Sama lamb la.
Te defe naa Mbayang day ñëw.
Ñëppay ñëw. Lépp, lamb ji lépp maay borom. Waaw. Ku jënd ticket doo ko rëcc. Man maay lamb. Damaa saf lamb. Nekk si lamb.
Yaa saf lamb.
Wallaay.
Beneen tëj, waaw, waaw.
Modou.
Modou borom xar yi.
Bu ñuul.
Ak xar bi moo la war a may. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñu ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam. Di rafetlu teewaay bi yëpp. Balaa dara xew ñu nuyu Sila mi nga xam ne moo ñu yaatal fii bañ mën ko fee defee, ndax ku yaatuwul doo mën a def. Donc ñu ngi koy sant di ko gërëm, di wax ne amuñu fayam. Réccuwuñ liñ ko doon amee ci quartier bi nga xam ne fi lañ dëkk. Muy référence boo xam ne li may wax ci àdduna, même boo bëggul dara, war nga mën a def lu rëy ngir ñi nga xam ne ñooy roy ci yow, booy yi. War nga mën a moytoo def lu ñaaw ngir ñi roy ci yow, te Sila moom mi ngi rafetal. Donc ñu ngi koy jaajëfal, di nuyu Baye Mandiaye Ndour mi kilifa bi, di nuyu Pala ak di nuyu rek mi nga xam ne bu fi nekkul woon aussi lii du am, parce que moom mooy athlète bi. Di nuyu staff bi yëpp, commencé ko ci turu Père Alaaji Kan ak Layti mi nga xam ne waroon na fi teew, mais moom fu mu newul mun naa ko fa nekkal. Ñëw ci ñoom Cheikh Birane ba ci dëwër mi tukki, ay ñoom Mamou Thiaré, ñoom Kulifay 2, usine bu nangal ma, ñoom Bukar, ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak keneen koo xam ne xëy na mun nañoo fàtte. Ñu ngi sant di gërëm. Di ñëwaat ci beneen pàcc muy jamaïcain bi nga xam ne xale la, ñëpp war ko jàppale comme rek ni mu ko waxee. Tey bi mu soxlaa combat bi, bokk naa si ñu ko njëkk a wax ne kenn du ko tëgg Sénégal ku dul yow. Ci ñaari anam, kenn du la ci fooge, te suñu joxee suñu kàddu joxe nañ ko.
Reug nekk ku gore aussi, comme li ngeen ko doon laaj, noo def ba am combat bi, maanaam dégg ndigal bokk na ci, am staff bokk na ci, ak doon champion. Waaw, bi mu daanee war a jël Bombardier bi nga xam ne moom lay jël. Li tax ñu gën koo jël mooy dañoo bëgg a def ak moom lu kenn deful. Xale mosu ko daan. Waaw, kon bi ngeen di laaj loolu moo tax ñu war ko jël, parce que ku xale mës a daan, boo ko daanee def nga lu kenn deful. Kon donc pour ngeen xam ne loolu moo tax ñu koy jël. Waaw, loolu mooy objectif bi, te dañoo war a xuus yeneen jéego ci làmb. Lii moo tax ñu jël ko. Waaw, incha Allahu rabbi, làmb daal mi ngi sunu kanam. Waaw, làmb mi ngi sunu kanam. En tout cas daal di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Jamaïcain na xam ne ay gor la ko seqal. Incha Allah bés bi dinañ ko defal loo xam ne mosu ko am ci journée bi, incha Allahu rabbi. Ci côté mobilisation bi lépp, stade ba dina fees incha Allah. Waaw, Bombardier moom xam naa ne yàgg na bëre, ndaanaan la, def na lépp, mais dinañ ko feesal côté am aussi. Nañ ci wax ak waa CNG su dee mënu ko feesal. Waaw, parce que ñun li tax ñu koy wax mooy fair play la ñuy def. Ñun duñu xeex, duñu xeex, duñu xuloo. Donc côté am bu feesul, mën nañ ko feesalal. Loolu du problème pour lépp nice ngir Jamaïcain. Waaw, loolu dara ba tey rek, bu décidé ñu gën a des, day gën a baax rek. Waaw, bu indee deux, ñu indi deux, day doon quatre. Xam nga li ñuy tere ñu yegg six du metti. Ok, waaw, mais su fekkee ne mënul indi deux rek, na bàyyi, ñun dinañ ko gérer li des, incha Allah rabbi. Waaw, yéen it ñu ngi leen di ñaax ngeen gën a góorgóorlu, parce que li ngeen di dégg bëri na, dina metti. Ngeen gën a góorgóorlu te bàyyi dugal lu ñaaw, di dugal lu rafet. Waaw, parce que tey moom làmb ji, soo demee ci jàmm, soo demee ci diw ne ko li diw wax ci yow, ah, mu wax la lii, nga dugal ko, après nga delluwaat, même bu mu mën a doon sport dañ ko fee fekk. Ñun dañoo juddu, kii doon daara, kii jàngi leneen. Après yoon bi, parcours bi moo waral kii doon sport, mais ñaanoo leen Yàlla dee ci lii, bëgg ngeen dem defi leneen après. Waaw, kon nag dee leen di dugal lu rafet, di génne lu ñaaw li. Loolu dañ koy ñaax ku ne. Ma non munu mun. Waaw, mais foofu du ma ci mën a xuus, foofu du ma ci mën a xuus, mais après bu ngeen demee ngeen def ko póotum biir néeg, na gën a yaatu, incha Allah rabbi. Waaw, léegi nag ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Waaw, macha Allah, ay gars yu baax ngeen, ca kaw ca kanam. Waaw, mais fas lu mu daw dul tere ñu ne ko Ali. Allez, jërëjëf, merci beaucoup. Waaw.